Ay lal ci biir. Nee lépp moo fay nekk. Nee nu soog koy jébal caabi yi. Nee na loolu nag du lu ndaw. Comme ministre yaa ngi ci biir, maanaam plombier yaa ngi ci biir, électricien yaa ngi ci biir. Kon na ñëpp bàyyi xel ni kenn ku ci ne la nga war a def moom sëñ bi tudd na ko. Dana am ay lal, kon ministre yi bois yi la. Dana am ay bunt, kon ñi liggéey weñ yi la. Plombier yi Mamadou Sarr ko jiite. Ñun ñi nga xam nag dañuy toog di xool di rek, sëñ bi nee dina nu fay ci xool gi. Kon na ñëpp jàpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. Ba kàddu yi daanoo, dangaa wax ni may leen ma tuuti ma àggale. Sa tuuti jooy yee ma àggale, ba nga nu woowaatee da nga ni 5 toni ciment daje na fi. May leen ma tuuti ma àggale nag, nu woowaat nu ni 5 toni ciment daje na fi. Kon loo jàpp lu ne murid yi jàppandoo nañu ko yow. Sëriñ bi nee na ma ngi woo ñëpp, réew mi ak bitim réew, di leen xamal ni leen kat lu ci waay def lu ne sa bopp nga jëfal. Te it Yàlla nag ku ko lebal ba mu lay fay di nga ni bu ma yëgoon miraasu jox Yàlla. Liggéey bi nag dina àgg. Li sëriñ bi bëgg mooy su àggee àggee ci ñun, loolu la sëriñ bi bëgg. Waaye lii moom mu door dana àgg. Yàlla nan ko fekke te tal ko bi jaay Seydina Mohamed. Sëriñ Assane, loo bëgg Yàlla dina la ko defal. Li nga yéene jaami Yàlla yi day jàmm, moo tax jàmm rek nga yem. Bëggoo kenn am xat-xat. Lii nga sumb lépp yiw rek. Kere teen bi biñ koy door la nga ca wax mënees ko weesu. Waxoo jëmmi doomu aadama yi, da ngay ne nag yi ak bëy yi naan gin ciy naan képp war naa tax ñu profité liggéey bi. Kon sëriñ bi dama la wax ne la bàyyi may sax bàyyi nga leen xel. Yal na Yàlla guddal saw fan te wéral say cër. Ku déglu waxtaan wi xam ni yëkkati woo fenn, sa kër waaju rek nga yëkkati, kër Seydina Aliou Kane. Sëñ Mor waxoon na le na yaa ngi koy yëkkati, yëkkati du ko yëkkati ci ngay jaar yëkkati ko yaa ko àndal. Kon alhamdulilahi ñun ba nu amee yéene ànd ak yow yëkkati bi dana teel, dana rafet, dana mel ni nga ko bëgg ci kàttanu sunu borom. Yoo nanu réew mi ak bitim réew, bàyyiwunu kenn nag. Ku defee ni bàyyi nan la yaay ne ca kanam. Lu ci waay jëf njàmbum lem la, ku noppi yaay màcc say baaraam. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, ngeen déggalu.
Mais nii nu tàmbalee na bu nu teggul ta continuer ko ni mu ko bëggee, Yàlla dee ko di suttalee. Ndax nee na mool ya suñ ca xëyaatee mu jeex. Ndax démb ñeenti équipe ñoo fa xëyandoo. Te nee ku ci xëy di nga mool une tonne ca ñoom.
Suuf sa daa yéex a ñëw.
Nee suuf sa nag daa yéex a ñëw tey.
Suba lañ koy eggale.
Suba lañ koy eggale incha Allah.
Ñu may ko tuuti benn semaine wala dara mu fenn.
Nee ñu may ko tuuti benn semaine rek mu fendi.
Ñu tàmbali.
Ñu tàmbali wàllu bâtiment ba.
Noonu noo fas yéene liggéey lépp ba mu noppi.
Ndax nag noo fas yéene liggéeyal sunu sëriñ bee fa mu nekk lépp ba mu noppi.
Def ci yi war a nekk ci biir.
Nee def ya ca war a nekk yépp ca biir.
Jébbal ko caabi.
Jébbal ko caabi ji. Loolu rek moo nu ca war.
Bu ñu ñaanee Yàlla may.
Ca loolu moom bu nu ñaanee Yàlla weer rek laa bëgg mu doon ko.
benn weer laa bëgg mu
Te bu nu ko ñaanee Yàlla nag mu may na ko. Ndax pas-pas rek la Yàlla y déglu.
Ñun dogoo nii moom.
Ndax nii nu dogoo nii moom.
Ba ciment bi lépp
ba ciment bi lépp yemb.
Bu tàmbalaat daanaka fer ak xeer.
Bu nu tàmbalewaatee feer ba ak xeer baa cay des.
Maa ngi koy bàyyi loxo.
Mais mi ngi koy bàyyi loo xel ñépp nu taxaw ci.
Te loolu.
Te nee loolu.
Du fang addiyee màggal.
Nee du fang nag addiyee màggal, bokkut ak màggal, day tax sëñ bi gën a mën a jekku màggal.
Kon ñaari mbir la.
Nee kon ñaari mbir la, addiyee màggal gi Ak addiyee dëkkukaayu sëriñ bi.
ak addiyee dëkkukaay. Loolu mooy suñu kanam.
Mais loolu nag moo nekk sunu kanam, nu takk ko say ni ko ci fas ko yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa ak Sëriñ Aliou Kane.
Lépp ci wenn weer yi.
Te lépp nag ci wenn weer wi la.
Taal bi moo dul wàcc.
Taalibe bi nag moo dul wàcc.
Da ngay sóor li nga bëgg a def.
Nee da ngay sóor li nga bëgg a def.
Yàlla indi li mu bëgg a def.
Yàlla andi moom la ko soob.
Ëllëg mi fi bàyyi sëñ Mor bàyyi woon.
Nee doxinu ba fi bàyyi sëñ Mor bàyyi woon.
doxin fi bàyyi sëñ Mor bàyyi Mooy màggal yi.
Mooy màggal yi ak tabaski yi.
Gàmm yi jëm noonu.
Ak gàmm yi jëm noonu.
Bi kii ñëwee nag.
Bi kii ñëwee nag.
Da koy indaale.
Daa àndaale.
Nekkukaay bi.
Nekkukaay bi.
Muy kër gi.
Muy këram gi nag.
Moo tax liggéey yokk.
Loo tax liggéey yokku te noo ko war a defit nag.
Ni ngeen doon doxee rek.
Waaye ni ngeen doon doxee rek, sëñ Assane.
Ñëpp yëg ko.
Ne ko ñëpp yëg.
Nañ continuer waat ci loolu.
Nanu continuer ci doxanoo ba mu noppi.
Lu waay mën a jàppe ban am
No waaye mën a jàppe ba nu am rek.
Def.
Na ko def. Ne loolu rek la doon soññ.
Di sant nag kilifa yi nga xam
Ne ñi ngi sant nag kilifa yi nga xam ni.
Dañ ko tàmbalee léegi.
Ba ñu ko tàmbaleeg léegi.
Da ko wax ne ko na nga fa féete.
Da koo wax ni ko na nga fa féete.
Ak sëñ Maa Njaga moom.
Ak sëñ Maa Njaga.
Boobaak léegi.
Boobaak léegi.
Sëñ Daawda fa lay yenn fa lay fanaan.
Sëñ Daawda fa lay yendu, fa lay fanaan, ndigal loolu la jox.
Ak sëñ Maa Njaga moom.
Ak sëñ Maa Njaga mi.
Démb moom moo jëlal boppam raakol.
Ne démb moom moo jëlal sax boppam raakol ba.
Sëñ Maa Njaga moom.
Moom sëñ Maa Njaga.
Di roose birig yaag.
Di roose birig yaag yooyu.
Jàmbaar la.
Jàmbaar la.
Yàlla ko Yàlla taxaw.
Yàlla na Yàlla taxaw.
Loolu rek laa bëgg ñu.
Ne kon rek la sëñ bi doon soññi boppam, dina soññ ca loolu rek ñu taxaw ci.
Murid daal ñu sos ko baax.
Ndax murit daan ñu sos ko baax na.
Su ma nee sasoo nag.
Non, su ma nee sosoo nag.
Lus ko sosu.
Lus ko sosu. Ngir jëmmi sëñ Tuubaa.
Boobu murid di gën.
Loolu murit na nga gën.
Moom la soxna Ndeye wax léegi.
Moom la soxna Ndey di wax léegi.
Bu nu daanoo suñu jël bopp.
Ne bu nu daanoo suñu jëlu bopp.
Jox ko oto addiya.
Jox ko oto addiya.
Wii de suñuy saal.
Wii de suñuy saal.
Jébbale ko.
Jébbale ko.
Day won.
Day wane.
Bokk taalibe yi ñu ànd.
Bokk taalibe yi na àndal.
Ni ñu war a def.
Ni ñu war a def. Loolu dong laa ci wane, aw yoon rek.
Lu ma jaral rek na leen.
Lu ma jaral rek na leen jaral.
Waaw, noonu ma def.
Noonu ma def.
Ku ko mën a jige rek.
Ku ko mën a jige rek. Man koo def it na ko def rek. Ne daay wane yoon rek.
Man am ngërëm.
Ndax seen sunu ngërëm rek la. Bu nu amee ngërëm rek fàtte lépp.
Waaw, liggéeyal Yàlla.
Liggéeyal Yàlla.
Ak jëfal Sëñ Tuubaa.
Ak jëfal Sëñ Tuubaa.
Ñaar yooyu.
Ñaar yooyu rek la.
Maa ngi leen soññ ci.
Kon mi ngi leen di soññi, di nu soññ ci lool, di ci soññ boppam ak ñépp rek.
Liggéey bi taxawul.
Liggéey bi taxawul.
Ñu ngi ci.
Noo ngi ci.
Lu waay man rek.
Lu waay man rek na ko def.
Fan yi ñuy fendal mool yi.
Ne feen fan yi nga xam ne mooy semaine bi ñuy fendal moo di soog a tàmbali bâtiment bi.
Dimanche la gaa yi dem Touba.
Dimanche la gaa yi dem Touba.
Ca daara ja foofu.
Ca daara ja foofa.
Kon kenn taxawul.
Kon fenn taxawul.
Teen bi moom daanaka.
Teen bi moom daanaka.
Bu ci waaj xëyatul benn.
Ne bu ci waaj xëyal benn xëy rek mu jeex.
Kon nag bu ñu daanee liggéey teen.
Ne kon bu ñu daanee liggéey teen bi.
Eggal liggéeyu sëñ bi.
Àggale liggéey sëriñ bi.
Eggale daara ji ca Touba.
Àggale daara ji ca Touba.
2021 bii.
2021 bii.
Dañuy am ay ndami ndam.
Di ngeen am ay ndami ndam.
Yàlla leen ko Yàlla defal.
Yàlla leen ko Yàlla defal mu di garaat ci barkeb sëñ Touba.
Kon liggéey baa ngi.
Kon liggéey baa ngoo.
Lu waay man rek.
Lu waay man rek. Bu mu xeeb dara, na ko daal song rek.
Defoon naa defaat.
Defoon naa defaat.
Foofu rek.
Waaw, foofu rek la.
Fa suma yéene taxaw.
Ne fa suma yéenee taxaw.
Lu nu foraatu rek.
Lu nu foraatu rek.
Ba keroog liggéey bi noppi.
Ba keroog liggéey bi noppi, noonu ngërëm.
Yéen tamit noonu.
Yéen tam noonu.
Barke Sëñ Tuubaa.
Barkeb sëñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf sëñ ba, xolam seet na guy.
Noo ngi jégalu bu baax, xawma loo bëggul de, waaye loo bëgg Yàlla def.
Toogaayub sëñ Sulay bi dina yàgg, dana neex. La tax mu yàgg di neex, sëñ Mor daa sos, waaye kii daa sos. Waaw, sëñ Mor daa sos ndax ba waajuram dafay génn àdduna muy tuut tànk. Mag ñi ni woon ku bëgg suuf si de na nga xaar li ñoo dina li fi bàyyi bàyyi dina ko jaay. Mu fexe ba kër gi def nii. Te boobaat xam naa ne ci ñoom ñi ñu si ëpp, bu fekkee ne sukk nañ jébbulu, ñu néew ñoo ko defoon si ñu néew ñoo ko defoon si bàyyi sëñ Mor. Dégg nga mbaax, bu fekkee sukk nañ jébbulu ni ab taalibe def, ñu néew ñoo demoon si bàyyi sëñ Mor ni ko jébbulu nañ ci yow. Kii nag moom waa kër gee dajee jébbulu, te ku jébbulu si sëriñ am na loola war sa diggante ak moom. Te ñi jébbulu ñëpp it biñ koy def, dañ koy def ak yéene, def ko ak bëgg, def ko ak li Sëñ Tuubaa liggéey ak Seex Ibra Faal. Te Seex Ibra Faal danoon mbaay ma dikkee gétt goo dem fekk fa sama yëkk wi, buñ ko yewee gétt ga tas. Yëkku Seex Ibra Faal bi nag mooy gëm ak bëgg ak wóolu. Foofu nag mooy cosaanu yoonu murit, mooy cosaanu yoonu Baay Faal. Seex Ibra Faal wax sëñ Mourou Moustapha Fall ne ko Mourou Moustapha mun ko Mbàkke mun ko na ngeen fexe ba seen njaam gii ne leen gën a cangu Sëñ Tuubaa gii, ndax seesu Sëñ Tuubaa bi gét ak sama sees bi ak seesu ku bokk Sëñ Tuubaa ku fi toog Yàllaa lay tànn, yonent bi tànn si, Sëñ Tuubaa ànd si ma ànd si. Nee na juróom-ñaari fan boo mutut ñu dugg si sa biir mat li la ba nga mat. Kon sees gi mën a jàng ak propagande daa taxoon nga toog fi. Te sondeel bi tàkk ba bëggee mucc day moytu bi tàkk, bu ko moytu da ko réeral te du tàkk. Moom nag li mu def loolu mooy warteefam, ndax moo jaayante ne maay Baay Faalu kër Sëñ Yàlla itam. Loolu moom publiquement ñëpp xam nañu ko. Kon ñun Baye Sëñ Mor li Yàlla dogal ci moom ba nga ma ne daa dem àjjana, dama leen ne alhamdulilahi rabbil alamin, ndax àjjana la ma wax, néew ma daa fa dama daa dem àjjana, man alhamdulilahi rabbil alamin. Ndax ba mu commencé ba fi mu yem Ku fa dem ak ku fa jógee loo gàtt gàtt xel da ngay xam ni dëj bii moom Yàlla ànd na si Sëñ Tuubaa participé sa Cheikh Fall participé, ndax dëju borom ngërëm la, ndax la fa am daa amul fenn. Moo tax doxin wi nga doxoon ñun la ma la waxoon ci téléphone dolli wu ni lu dul pas-pas te foogoon na ne nag noonu rek lay mën a dem, ndax kër gu ne daa mënta ñàkk li ñuy wax régulateur, mënta ñàkk si kër. Te yow c'est un régulateur ci diine lislaam ji ñu nekk ak yoonu Sëñ Tuubaa yi, dangay defar rek waaye doo yàq. Boo jëmee yàq sax doo ko mën, ndax Yàlla joxu la xol boobu. Loolu tur wi da koy wane, jëmm ji da koy wane, doxin wi da koy wane, toogaay bi da koy wane. Koo jëflantee bu génnee danaan alhamdulilah rabbil alamin, ndax jëf ni rafet. Bu sa waxtaan ku ko dégg ne alhamdulilah rabbil, doxin bu ko dégg ne alhamdulilah rabbil alamin, ndax ko war nag mooy da ngaa xam li Yàlla dogal ci yow nga di ko def. Loolu nag ku ko nangu da ngay mucc, ku ko nanguwul nag da ngay dee dem safara, ndax loolu dogalu Yàlla. Damaa wax démb rek ni la li tax ñun suñu xel di daal te ñu war a lokk laxasaay mooy danay doxloo te dox mënu ñàkk. Dox mënu ñàkk de.
Ci yoon la Yoonu murid yoon dox rek.
Dox mënu ñàkk. Dox dog nag mën a dox baax na, waaye xam fi nga jëm da koo gën. Te ñun dama la yàngal yoon ba yoon wi yaatu nga leeral ko ba mu teg ay publicité ba mu leer nañ dindi dëgg ya. Ñun ku doxut yaa tey ni la ta doxoo yaa ko tey, waaye ñun fi nga doxloo mu weesu Sëñ Tuubaa yoonam la. Jaamu leen Yàlla te liggéey. Ku si sax nag gis nga lam la jariñ, te kenn ñëwagul ni sëñ bi kat la ñu digal métti nee moom neexuñu, ñooñu wax ak moom yaa ko ak neex na. Kon sëñ bi dañ lay ñaanal nga yàgg te yàgg day am, ndax li la Yàlla teg nga nangu ko di ko dox moo tax nga yàgg, ndax waa maa yéen foo naa su fee ko ci fekk. Kon li Yàlla digle digal la ko, boo si nekkee foog Yàlla fekk soo fan mu gudd. Di sant sëñ bi wax naa ko, dama ni ku yenn bagage mag te jéngoo daayoo kenn mën laa tee doo, kenn mën laa tee doo mat. Te sëñ Souley daa yenn bagage mag ngeen nangul ko ko, wax nga ko si vidéo bi, diglu naa ko, fa la Yàlla dencoon ñi tas kenn xamu ko, tey la doon xaar. Kon ku nungu lu Yàlla dogal si sëñ Souley da nga fi yàgg, da ngay gudd fan. Dadi nag gis nga gaynde gi naan si dex bi yuuxu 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 ci yuuxu yuuxu picc yi su ko tee naan, au contraire dafa am lu mu koy doon. Moo tax yu sew sewaan yi nag mënu ñàkk, waaye lépp man bir na ma ni sa mbubb mi mel la day weex tàll, wax naa ko barke Borom Tuubaa day weex tàll, da nga fi yàgg, da nga gudd fan. Te gis nga ay sëñ Souley gi dana neex ba ku jébul woon di nga yëg ne sëñ Souley mënta ñàkk ci ay gi. Barke Cheikh Ibra Fall di nga yëg ni sëñ Souley mënta ñàkk ci ay gii. Dana nooy, dana neex, te yéene ji nga ko yéene dana defa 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 def ba ne xanaa ñun ñi alhamdulilah rabbil alamin. Moo tax nag ñun ñii sa aju ci moom nan tekki seen laxasaay takk suñu dikk. Benn kilifteef mënta ñàkk, waaye ñun de ni ñu yilife neex na. Kilifa mënu ñàkk, waaye ñun ni ñu yilife danoo neex, ndax dangaa muri sunum xel, wukki suñuy bët, am foo nu teg, mooy jëfale jaamu leen Yàlla, liggéey leen Sëriñ Tuubaa. Te waxoo ko rek dugg ci néeg bi, da nga ko wax pare sol saw daal la ñu ànd ak ñoom di jiitu ñu topp si sa ginnaaw. Koroog bi ma Asan Faa wala ni ma sëñ bi nee na nangam, dama ko ni demal ci Maam Mbay ak Maam Ngor ak diw ñu kën na ku nekk joxe, maa leen woo, ndax ñun loolu la ñu sëñ bi jàngal. Kon nan xam ne laxasaay yi ñu takk boo di woon bàyyi soleil ay état daa tabaxe, nan xam ne ñun tikkiwuñ suñu laxasaay li fekk la nga bëgg amut te day am. Ku si feeñ nag dootoo réer, waaye ku dof doon ba feeñoo si nag moom foo dugg yaa ko dugal sa bopp, ndax moom sàjj na yoon wi te ñu si jëf dong la ne doy. Yoonu Sëñ Tuubaa wii maa mën a jàng ak maa mën a am fi njariñ, mën a jëf ak gëm a fi mayee ndam. Cheikh Fall kat fekk na fi ñu jaamu Yàlla normalement, waaye tey kat bu ne Ahmadu moom lañ ciy teg.
Ci jëf rek.
40, 40, 40 li nit la ña fa nekkoon duñu yaafuus, waaye lam fi andi la kenn amut, mooy bëgg ak wóolu ak gëm ak jëf, te loolu mooy sos yoon. Sëriñ Tuubaa kat bu ñàkkoon Cheikh Fall fi yoonu asi du fi, ndax sëñ bi bind na ab kaamil di ko jaay mu taa jar.
Kenn jënd ko ci Kajoor.
Xam lu ko waraloon? Daa late woon, ndax foo toll gis ko. Waaye bi Cheikh Fall ñëwee wàcce ko late gi, teg ko si ruq ni ko dee jaamu Yàlla ñu nekk si biti, daa tax ba nga gis sëñ bi boo ñu andi.
Ndax xam na ni andil ko moom ci la ne jariñoo, waaye ànd ak moom di wax ak lu ne nga dugg sa taxul njariñ am. Waaye ba mu ko fotee defar kër ga, sàkket kër ga, fat ko, sëñ bi nekk si jaamu Yàlla tal ko muy liggéey di andi, daa tax ñëpp defar. Kon loolu mooy yoonu Cheikh Ibra Fall, mooy yoonu Sëñ Tuubaa wii. Kon kan yàgg fi loolu te wér. Man personnellement nag la may sant Yàlla mooy wax naa ko barki démb ci réew bi mu jógee, man biir na ma ni bu doon yow faatu naa, ndax saa bëta ma may maa teg bët, maa tëdd guddi ñu mun ma mbalaan, ñu mun ma mbalaan nii, teg ma si jaag, barke Alxuraan, teg ma si jaag. Nga fekk ma fi muri mbalaan ma jàpp sama loxo ne wuur ni ma deewoo ko. Ma xëy suba mënumaa ñàkk dem kër gi ndax doon dama gént, damay gént dem kër gi jóge fa accident nii laa gént. Ma xëy ànd ak Ndeye Daba Ndiaye, Kumba Fall ak Maam Sey ak Kumba Fall dugg sama oto dem kër gi, may fa seet maam Ngor jox ma ndigal, ma ñëw ba Mbaaleen, jaar Mbaaleen, ñëw ba Njaxate fa accident bi amee, ab camion saaraan ma mbas ko mu laal sama ginnaaw oto bi. Ma xëy suba jóge si étage daal. Kon dee nga fomb. Te li tax ma dee ma fomb, sama yaay moo ma ne dama yóbbu ci la. Man ko yaay te ngaa bàyyi ba ëllëg ndax njot moo na génn. Mun ma boo ma yóbbu naa jël oto, man kon ma ne kii génne oto bi, oto ba ma génne moo ma yóbbu hôpital. Kon la may gën doon taxaw ba lii mujjee xew dara um waaye li bàyyi sax ci xel laay dégg, dama leen wax ni leen ànd ak ku mat a àndal moo tax a mucc, ànd ak ku mat a àndal moo tax a mucc. Ñun de li nu Yàlla boole ak yow ban gëm la rëccu wuñu ko. Au contraire, saa bu ñu xëyee dañuy wut luy dolli loola, waaye du wut mukk lu ko wàññi. Kon ñun Baay Faal yi gëm Sëñ Assane Kane nanu takkaat suñu laxasaay. Kii de mën na kanamam, mën na ginnaawam, te ñun ñëpp xam nañu ko nag, ndax kenn ku nekk fa nga soxla koo ñëw bu la noonu kaay mel ne ña fa nekk da ngay bañ. Te nag ab door la ko yàggagut, 20 at ak nangam yàggagut, te naan noonu Yàlla nga dund 100 at ak nangam ñu ànd ko ak yow. Kon bu ñu dundee 100 at luñ bëgg a def dinañ ko def. Kon nanu takkaat suñu laxasaay, gën laa gëm, gën laa wóolu, gën laa bëgg, ànd ak yow ci say ndigal di matu say tere. Di ñaanal mbooloo mépp nag ñu gën koo man te gën saa sax. Kii lu ko nit jëfal du réer, ndax fa mu koy dugal xam na ko. Te lii rek war nañ ko nag. Ku génn fii tabi nga xamul looy dégg la sëñ bi def maa leen. Wax naa ko sëñ bi jàkk nii man ko da nga fi yàgg loolu te wér. Gis nga ku nangu dogal bi Yàlla mucc. Kon sëñ bi yàlla nga fi yàgg te wér, te da nga fi yàgg te wér. Jërul ñaan de, ñun lu nekk suñuy xol mooy lu ñuy def ak la ñuy bëgg a def ak fu man di nekk lépp nga xam ne ñu wax ak ñu yàgg a wax ak ñaan la seen, ndax ñun sax sag yàgg bi mooy sunu yàgg, yaay sunu projecteur, yaay sunu yoon. Kon la ca def dara doy ñu fi. Te wax naa ko ni leen bu Yàlla tasaatoon adduna wol ko ba mu nooy, bu nu saa bu nu boole waatee ñun ñu wër la ba gis la. Barke Borom Tuubaa, bu Yàlla tasoon adduna ba mu tas wal nu sàkkaat aw nit, ñun ñu wër la ba gisaat la ni la yaa nga doy. Kon loolu mooy doxin bi. Mbooloo mi nag sëñ bi ñu ngi nii, bëgguñu lu dul jëfal la ak gëm la. Te man xam naa ni fii dara dafa jeex, ndax yaa nag barki dem ay teen bi rek, bu ma la nee teen bi dem na 14 mètres ci ndox, da nga ne foogoon naa ko ndax war na ma ko. Kon li bàyyi seen wax ci teen bi lu ko ëpp ngi ci biir. Danoo waxul lépp nag, waaye ñun xam nañ lépp. Wax naa ko barki maam góor man ko man de xaw maa kay ñaa gis na si ba sol ay daal. Maa tëdd guddi ñun ma fii ku fi doxee tànkum nen di nga wér di nga am jàmm, waaye ku fi dox aw daal doo gudd. Maa man mi la ko Yàlla woon, damaa mënul wax yenn wax yi, waaye man xam naa ne barab bii loo si wax denc nga si lu ko ëpp. Ñi fi jëfit xam nañu ko, ñi fi doxee tànk nen it xam nañu ko. Kon fii ñu Yàlla sàkkal neex nañu, yow ma ne Yàlla boole neex nga nu, li nga ni digal neex nañu, kon yilif gi nga yilif saf nañu sàpp te duñ ci jóg. Yàlla bu yàgg kan ñu yàgg. Jërëjëf.
Jërëjëf.
Illallah.